Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Lutte TV.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 21 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse yi. Ma fas yéene ci ànd ak Boucar Ndour rek comme d'habitude. Ziar naa la ci aljuma ji.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk vendredi 17 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee rek, dañ koy daal di ubbee ak journalu Suñu Làmb. Ci xëtam gu njëkk, mu daal di fësal le roi des arènes Modou Xarañ Lo, moom mi nga xamante ne nag tasante na ak ñetti nit ca diwaanu Pikine, daal di leen di daan. Jamono ji mu war a tasante ak Ama. Ama ni déedéet, du doon quatrième personne.
Trois combats, trois victoires la am fële sa biir Pikine, donte ñaari nit sax la fa dajeel, waaye si Eumeu Sène la am ñaari ndam yi. Amina, moo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax Modou Lo un danger pour Ama Baldé. Waaye nag Ama Baldé jamono ji, Amina, ma nga France rek di yokku cere di dolli ñeex. Li ñu mën a wax rek mooy que ne comme question de journal bi posé, nañ wax rek ne nañu yónni yàgg, parce que yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara, te Ama Baldé moom nee na day metti rek wala mu nakkari, waaye couronne bi ci diwaanu Pikine lay mujjee. Li nga xamante ni moom moo di trois victoires yi nag, du bàyyi mukk mu doon quatrième victoire d'affilée.
Waaw, du bàyyi mukk mu doon quatrième victoire d'affilée, parce que xale la, ndaw la, te buy wax loolu noonu amaana ngëm-ngëm la koy waxee, te amaana ngëm-ngëm moom, Amina Ndiaye, nee nañ ngëm-ngëm du jeex, ngëm-ngëm du faatu. Kon nekk na loo xamante ni xëy na moo koy motiver, moo koy propulser pour mu dem ci kanam. Waaye nag ki mu war a dajal nekk un champion avéré boo xamante ni tey moom Modou Lo, Amina Ndiaye, ku dajeek moom rek bàyyi nga ko xel.
En tout cas boole na patak organisé ba tax na ba tey ci biir journal Suñu Làmb la ñuy daal di desani ak yéen. Kii nii di Pape Diop Boston nag, muy raconté feebaram bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ci jànkonteel.
Ak jafe-jafe yu méttee métti la si jànkonteel, Amina Ndiaye. Mu mel ne nag feebar bi maanaam mu ngi génn jour bi combat Modou Lo ak Eumeu Sène, mooy bi mu koy kawoo. Jour boobu noonu daal la ñuy wax sax ne dañ ko évacuer, jëlee ko stade, yóbbu ko hôpital. Mu nekkoon nag lu méttee méttee métti. Depuis loolu nag maanaam tey tàggawul ci feebar, tàggawul ci tëdd, ba sax maanaam jaay na ay biens yu bëree bëree bëri tey pour maanaam mën a faju.
Li ci gën a yéeme mooy nee na amul benn VIP bu nekk ci arène bi ku ko jox 100 francs ni ko maa la ko jàppale.
Waaw, amul benn VIP boo xamante ni tey jàppale nga ko, Amina, te feebaram yàgg na lool lool, parce que boo seetloo tey combat Eumeu Sène ak Modou Lo ak léegi, Amina, yàgg na, mu ngi bëgg a def si 2 ba 3 at. Kon nekk na loo xamante ni tey lu métti la. Gisul benn VIP, gisul daal kenn koo xamante ni tey ñëw na jàppale ko wala nga apporté ko soutien, ba tax lépp lu mu am ay bien, parce que jël na sax ñaari otoom jaay leen rek ngir mën a faju, ngir wër gu yaram, Amina.
Da ngay gis Sénégal ñoo xamante ne dañoo jël seen vie yëpp daal di koy jébbal drapeau bi, lépp lu ñu am rek mooy génn dem gagné ñëw di indi fii. Waaye da ngay gis dañuy dem ba bu ñuy demee bay nekk mag, dañuy feebar feebar yu métti yoo xamante ni kenn du leen gestu, alors que lu ñu am wala lu ñu mës a liggéey ci seen ndaw, Sénégal a tax.
Seen Sénégal a tax, làmb a tax, rawatina sport. Kon nag yaakaar naa ne jot na ndaw yi si nekk jàngatee si Amina Ndiaye, sóoraale seen avenir. Waaye tamit ñi si nekk nga xamante ni tey ñooy ay dirigeants, ñooy ay leader, di gëstu ñooñu nga xamante ni tey ils ont tout fait pour le sport sénégalais.
En tout cas mosoon naa kaa gis ci benn journal ñuy wax nag ne jot nañu daal di taxawal benn prise en charge des anciennes gloires, mais nag dafa mel ni jot na, ndax anciennes gloires yu ci bari tey ji boo leen fëggee am na feebar bu ñuy traîner.
Ku ci nekk am na feebar bu nekk ak yow, soit ngay soox ak moom, soit mu fes, soit feebar bi tëral la ba mënoo def dara. Kon yaakaar naa ne nañ si jóg rek ni ko Manga doo doon defee, parce que daaw ba daawaate yéeg avant moo nekk biir CNG daan na ko def, parce que am nañ benn kuréel boo xamante ni chaque année dañ daan jóg wala chaque 6 mois di gëstu seen biir, xool ñi feebar ak ñi néew doole, ñu leen di jàppale.
Noonu la demee. Ba tey ci journal bi, li mu fësal mooy 14e 14 journée yi nga xamante ni kale nañ ko diggante octobre ak décembre, mois d' octobre, mois décembre, 14 journée yi nga xamante ni moom lañ ci fas yéene jànkonte.
Moo tax journal bi jàpp ne la lutte simple démarre en fanfare. Mu nekk nag loo xamante ni dina neex, dina yëngu, parce que su ma juumul Jax moo nar a ubbi baal bi. Waaye bu ñu fa jógee rek, waa arène Adrien Senghor dinañu ubbi, góorgóorlu production tam dina tëgg. Kon fu mu toll moom, chaque week-end daal jàpp leen ne journée yu neex ñoo nar a am si lutte simple bi.
Waaye ren tamit gis nañ ni écurie yi ñoo ngi dund jafe-jafe yu bari ci seen pourcentage de victoire, rawatina kii nii di Parcelle Mbooloo nag, dafa mel ni moom benn tànk la doxee.
Parcelle Mbooloo benn tànk la doxee wala marche à pas de caméléon par mooy écurie bi nga xamante ni Amina Ndiaye fa la Émile François Gomis nekk fa, Tim Timol, Serpent bu Cambérène, ëbbali ba si sax Ondinga. Amina, yaakaar naa ne ñoom ñëpp fa la nekk far bu jar. Waaye nag ñaari victoire lañu am si trois défaites. Moo tax Amina Ndiaye seen course wax na.
Ku ci mel ni Moussa Dioum moom nee nañu day collectionner des saisons blanches rek.
Waaw, Moussa Dioum moom depuis loolu moom, Amina Ndiaye, gis nañ ko gëj na bëri lool lool lool. Jamono ji nag xam naa ne fi mu toll nii combat rek la bëgg, yaram baa ngi xasan.
Mame Less bi nga xamante ni moom moo di ko ci Parcelle Mbooloo daal dina ci réagir.
Waaw, jàpp na ne bilan bi moom baaxul tey, baaxul ëllëg. Moom Mame Less, koo xam-xam ko ne dafa bëgg làmb, bëgg sport, rawatina nag tey fi mu dëkk, dëkk Guédiawaye, waaye nekk entraîneur pour Parcelle Mbooloo. Yaakaar naa ne daal kon Mame Less tey am na lu ko métti, waaye nag dara yokku cere doolu ñeex.
Yokku cere dolli ñeex moo tax ñu ñëw ak ñun ci combat bi waroon a am ci diggante Jérôme Le Banner ak kii nii di B52 de Mbour. Combat bi nga xamante ni nag dañ ko daal di annulé rek ba mu desee ay bés yu néew.
Ba mu desee ay bés yu néew moo tax ñu jàpp ne Jérôme Le Banner moom dafa am rek souffrance, plusieurs lésions sur la cuisse droite. Mu nekk nag kon xam naa loolu ay déchirure rek lay nekk. Mu nekk nag loo xamante ni tey, Amina Ndiaye, lu doy doy waar lay doon.
Nee nañ journal bi moo samp laaj di laaj Drogba lan moo ko dal, fan la nekk.
Drogba lan moo ko dal, fan la nekk, bu Kër Massar nekk mag ci Gaskel Jaame, moom tamit gën nañ ko gis loolu mu gëj a bëre. Xëy na nag fi mu toll nii moom mën nañ ko xaarandi, amaana saison bi di ñëw nii nii promoteur yi contact ko mu mën a bëre, parce que tey bokk na ci espoir Kër Massar yi.
Bu ñu duggee ci journalu Les Arènes, ci xëtam gu njëkk nag daal di nay fësal drapeau chef de l'état bi. Nee nañ ne Diourbel 10 ans après.
Diourbel 10 ans après mu war a abrité waat li nga xamante ni tey moo di drapeau chef de l'état, te fi mu toll nii moom moo nekk détenteur bi, parce que moom moo yore couronne, moo yore trophée drapeau chef de l'état, moo ko jël daaw fële ci Kaolack. Kon nag yaakaar nañ ne ren moom Diourbel moo war a organiser. Kon ndax dañuy bàyyi gars yi ñëw nangu affaire yi am déet, nañ leen yàgg.
Balla Gaye de le Lion de Guédiawaye, ba mu dalee bëri di takk ngemb ba tey mi ngi jëm si ci combat boo xamante ne bu geesoo du gis papa te du gis turandoo.
Waaw, contre B52, Double Less et Balla Gaye 1 absent, noonu la ko journal bi bindee. Mu mel ne nag tey Balla Gaye bu 2 moom dafa nar a def première sortie yam rek sans ses totem. Loolu nag dina métti, Amina.
Khadim Ndiaye daal dina ciy def benn jàngat bu yaatoo yaatu.
Waaw, Khadim Ndiaye mu nga xamante ni tey maanaam koo xamante ni ku ko xam-xam ne champion la, ndaanaan la, moomu làmmiñam ci poosam, waaye nag wax na si daal, yëkkati na si tamit ay kàddu yoo xamante ni rek maanaam di li mu si mën a wax wala li si ëpp solo rek mooy rek lu dul encouragé ko rek, xam ne Balla Gaye moom, Amina, champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey amaana loolu noonu war na ko mën a bañ a déstabiliser.
Mën na koo bañ a déstabiliser, waaye ki nga xamante ni jamono jii nii moo xaw a déstabiliser écurie bu Fass Ndakaar mooy Gris Bordeaux, nekk seen leader, teg ci tamit nag di boole loo xamante ni jamono jii nii jëmalewul écurie ba kanam.
Jëmalewul écurie ba kanam, parce que depuis 2015 bëriwul moom Gris Bordeaux, tegle nag ay saison blanche yu bëree bëri bëri bëri, te fi mu toll nii daanaka retraite am soreetu ko. Kon nag Fass Ndakaaru, ginnaaw bi ñu defee fusion, mu war fa nekk, war a nekk tête de file bi, war a wone le bon exemple. Kon nag na def le tout tey pour mën a am combat, mën a bëre, xale yi na si ginnaaw mën koo see topp.
Dernière victoire 2015 ba suñu joon yàlla tey jii, Gris Bordeaux mën nañu saison bi bu amul woon combat ci moom la de.
Waaw, saison bi moom bu amul woon combat ci moom, parce que amoon na combat bañ jotoon avance sax digganteem ak Gaston, ba gis na affaire yi coow yi mu fi juróon yëpp yëpp yëpp, waaye dafa mel ni nag fi mu toll nii moom, comme que saison bi ubbiwaat na si jàmm ak salaam, mën nañu amal yaakaar ne ren moom dina bëri, incha allahu rabbi.
Combat bi waroon dox ci Jérôme la Banner, comme ni ma la ko waxee rek, ak Bombardier, nekk combat bi nga xamante ni ñëpp a ngi ko doon xaarandi, ñi doon soutenir Bombardier bu baax a baax. Waroon na nekk tamit troisième combat MMA am, jamono ji ñu daal di koy annulé. Bañ ko annulé nag, coach kii nii di B52 bi ca diwaanu France yëkkati na ci ay kàddu.
Yëkkati na si ay kàddu. Moom nag nee na daal mu ngi xam ne daal que ne il espère que ne rek que Jérôme Le Banner moom dafa gaañu, parce que su fekkee ne maanaam dafay daw ba tax muy simuler ay blessure tamit, na xam ne mënut a rëcc si B52, parce que xam na ne Bombardier moom fi mu toll nii mu ngi ci forme boo xamante ni tey macha Allah, te ku jàkkaarloog moom di nga tal leneen lu dul maanaam ay wax.
Écurie xam sa cosaan daal dinañu ñëw ak ñoom ci seen bilan bi ñu def ci saison bi.
Waaw, seen bilan bi ñu def ci saison bi, Amina Ndiaye, mu mel ne nag tey mooy écurie bi nga xamante ni tey sokk fa la nekk, ay ñoom jëtleeg ñooñu. Amina Ndiaye, yaakaar naa ne journal bi ñëwaat na si ak seen coach bu wane li nga xamante ni rek moo di seen performance yi, waaye dafa mel ne ku si mel ni Jordan, Naaru Sogas ak Jetli moom dañoo absent. Sokk nag maanaam moom moo ñëw rek wane li nga xamante ni tey moo di exemple bi si combat mag Gamou Gueye. Waaye daal amaana saison bii nii di ñëw dinañ fa gis ñoom Fils de Battling Siki, ñoom Tas Yaakaar ak Ondulufu, amaana dinañ ñëw bëre pour maanaam gën a suqali écurie bi.
Écurie bu sàkku xam-xam tamit naka bokk na ci écurie yu suuxee ci saison bi.
Waaw, benn victoire lañ am ak ñetti défaite, mu nekk lu doy doy waar, parce que gis nañ ne écurie boobu noonu fa la Agogo nekk, fa la Ndongolo nekk ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni daal jàpp nañ ne ñoo waroon a tey lii écurie bi. Waaye Boy Diop gis nañ ne daal moom moo sauvé li nga xamante ni tey moom moo di honneur bi, moom Boy Diop. Kon daal écurie boobu, écurie Père Birahim Ndiaye boobu nga xamante ni tey technicien la, borom xam-xam la, maanaam na gaa yi yokk ci rek dolli ñeex.
Yokk cere dolli ñeex, te ñu comprendre ci benn côté ni jàngoro coronavirus bi moo ko tax a tembe, di ñaan yàlla rek déwén mu daal di dàkk ren. Ba tax na mbokk yi internet Lutte TV, lii lañ leen indiloon seen xibaaru làmb yi. Jaajëfal leen, jaajëfal la yow bokkandoo bi ma ci àndaloon.
Waaw, di la jaajëfal rek Amina Ndiaye, di jaajëfalaat ñëpp nag, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, di nuyu nag sama président fan si club Alé Ngom seen mention spéciale, di ko bëgg, di ko ziar sama frère sama Diouf, ah laay bu dee wax borom Sandaga, kenn du yow, ñoo ngi koy bëgge, di ko ziar Seydina Aline borom jaasi gi, ah ki nga xamante ne nag moo di Serigne Ndiour, Doom day aussi tamit duñ la mën a fàtte Yoro Kanté depuis Bilbao. El Hadj Ndiaye borom diya, maa ngi lay bëgg di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.